A arrangé bu ñuy leb, parce que ñooñu mën nañ la lebal ci condition yoo xam ne daf la gën a ëppal avantage daal. Ci réew mu mel ni Sénégal, nga xam ne daanaka boo xoolee ressources yi bëriwul, donc xaalis FMI bi dañ koo yaakaar. Léegi nag daal, Pierre Simon Faye, ñu fàttali rek benn mbir. FMI mii moom am na benn instrument bu ñu tuddee étude viabilité dette bi, maanaam bor bi moom am na nu mu koy jàngatee, ay mécanismes yoo xam ne xam ñaata la. Léegi FMI boobu moom moo ne mu nangu ne ci nguuru Macky Sall bi ñuy dem, Sénégal bokk na ci 14 dëkk Afrique yi nga xam ne kat seen situation bor baax na. Ba fàttali ko ci li yenn taskatu xibaar dégtaloon sax, bi ñu ñëwee rek ñoom falu dem jëli benn eurobond, maam leb xaalis bu bëri. Dafa mel ni kat bu ñu sukkandikoo ci suñu yenn naataangoo yi, FMI dana leen xaalis bi kat soxlawu leen ko, parce que Sénégal macha Allah. Ñu fàttali tamit ñoom bi ñu faloo, président Bassirou Diomaye Faye, mois de mai, maam bi mu toogee avril ba weer ba ca topp mois de mai, toog na ak waa FMI. Waa FMI seen communiqué nee nañ kat nguur gu bees bi nangu na li ñee seqoon ak Macky Sall ñu continuer ko. Ñu fàttali nag bi Ousmane Sonko di yëkkati coow lii, jekku lay rafet jëfin ba moo ko gën, dafa fekk mu jëm élection législative, fekk na mu faloo ay weer, parce que moom daf ñu diggoon tooba saxal maama suli su ma faloo léegi léegi rek double budget Sénégal. Daanaka li mu waxu rek mooy su ma faloo léegi peinture asamaan, loolu rek la waxut, mais lu nekk digg na ko. Gars yi nag waa Ousmane ana solution bi, Ousmane ana projet bi, ci lay yëkkatee coow lii. Coow lii nag ni mu ko waxee ci anam yi ñun daf ñu jaaxal, parce que andeegul ba tey firnde. Pierre Simon, coowal dette cachée am na ci yeneen dëkk, am na Mozambique. Dañuy wax nit ñi nii la dette cachée amee, leeral ko, après FMI sanctionné leen. Congo Brazzaville am na coow loolu, dañuy wax ne ci anam yii la amee, lii la ak lii la, ñu sanctionné leen. Mais Sénégal moom ay waxu kese la. Dette cachée bi daal dafa mel ni ba fii nii Ousmane Sonko moom laa jàpp ne moom moo ko xam, parce que ñu ko waroon sax jamono yi ku mel ni El Amine Lo, moom ci nguuru Macky Sall mi ngi toogoon BCEAO bu mu nekkoon BCEAO boobu ba tey waxul ne gis na waxum dette cachée. FMI nag, man je crois que il faut ñu jàpp ne li ñuy wax ni langage diplomatique la kese, ay hiéroglyphe la, maanaam loo xam ne ay écriture naqadi liir la. Li ñuy wax wax yëpp duñ ko wax. Léegi ñi defoon conférence de presse wala point de presse, le premier ministre Ousmane Sonko wala tey sax le ministre des finances Cheikh Diba, El Amine Lo, mais ñun suñu xaalis la, du seen xaalis ñoom kese. Nañu toog leeral Sénégal cool yi, parce que tey jafe-jafe yu réew mi am yëpp ñoom ñoo ko wax. Le ministre de l'économie keroog ne jafe-jafe yi mi commencé ginnaaw ba FMI suspendre programme bi, te fi FMI suspendre programme mooy ginnaaw kàddu le premier ministre Ousmane Sonko.
Jërëjëf Thierno, ñu dugg ci geneen fan nag jëm ci wàllu njàng meek njàngale mi ak ñaari syndicat yi nga xam ne dañoo daje woon ca Mbour di fa assemblée générale, muy Organisation pour le renouveau syndical ak mbootaay gi ëmb enseignants décisionnaires yi. Ñoom nee nañu bañuñu ko ci ba bu école ubbee fan yi di ñëw ñu perturber yëf yi, xëpp ci suuf, ndax ne dañoo gis ne gouvernement bi ba léegi la mu diggée woon na ko ñoom ci ay accord ci de atum 2024 ba léegi defu ci dara. Mu jëm nag ci fànn yu bëri yoo xam ne moo taxoon ba syndicat bi woote ca Mbour. Leeralu Alioune Badara Sonko.
Syndical ak ñi nga xamante ne ñooy enseignants décisionnaires yi def.
Bu dee école bi dafa war a am jàmm, dafa war a dal, dafa war a joxe ay résultats yu mag, ala kulli xaal faw ñu régler problème yooyu. Bi ci jiitu mooy la question dramatique de nos camarades décisionnaires. Décisionnaires yi li ñuy dund dafa metti, ñëpp nangu ne injustice la. Waa injustice nag dañ koy xeex, dañ koy dindi, te dafa jot ndax muñ nañ ba sonn. Nguur gi biñ ci ñëwee dañ cee ànd ak ñun daaw ñu def ab lël waxtaan ci mbiru école bi, jiital question boobu, ñëpp d'accord ci ne lii ñu wax war na au moins war nañ ko dindi nu mu gën a gaawee, ndax mi ngi gaañ, mi ngi gangréné système éducatif.
Yi les enseignants di artu ci gouvernement bu Sénégal ne bu ñu deful li leen war, année scolaire bi daañu ko perturber ba ñu yëg ko.
Mbir mi nañ ko jël def ko mbiru dund waa mbala wala dee. Bu ñu bëggee njàngale mi jaar yoon ren doom benn rëq-rëq, mbiru décisionnaire bi nañ ko saafara une bonne fois pour toutes.
En tout cas seetlu bi mooy quelques jours rek moo des pour ñu ubbi école yi, waaye syndicat d'enseignants yi ku nekk yaa ngi yëglu di fëgg ci table bi ngir gouvernement Bassirou Diomaye Diakhar Faye respecté ay engagement am.
Ca Kolda nag, ñi nga xam ne ñoo sekk njàng meek njàngale mi ragal nañu bu école ubbee jafe-jafe am, ndax ne diwaan ba bu ñu xaymaa lépp li ñu soxla ci wàllu jàngalekat, tàmbale ko ci préscolaire ba ci secondaire, ëpp na 700 ci ay jàngalekat yoo xam ne soxla nañ ko, rawatina ay encadreur wala boog sax ay formateur. Kon bu école ubbee, bu moytuwul jafe-jafe dina am. Waaye école bi nan lañ koy ubbee, ci yan anam lay ubbee?
Naka lañ koy waajale? Waxtaanee nañ ko ci comité régional bu développement boo xam ne kilifa yi administration ba ñoo ko woote woon ci teewaayu ñi sekk mbooleem njàngaleek njàngale mi ak ñi ci seen loxo tàbbi. Leeralub Aliou Touré mi nga xam ne mooy secrétaire général bu académie bu Kolda ci micro suy naatango Pape Kadiali Badji.
Gis nañ ne Kolda région de départ la, c'est-à-dire ñiy dem ñoo ëpp ñiy ñëw at bu jot. Loolu nag du lu bees Kolda te nekkul Kolda kese. Boo demee élémentaire ak préscolaire ak enseignement professionnel, gis nañ ne war na mat su ma juumu 570. Bu fekkee da nga dem moyen ak secondaire, foofu aussi jàpp nañ ne war na mat ay 340 yu teg su ma juumul. Mais foofu aussi discipline yi nga xam ne ñoom la gën a concerné, boo xoolee discipline bu ñuy wax lettre anglais bivalence la, ñun am nañ ci ay jafe-jafe. Boo jëlee math SVT am nañ ci jafe-jafe. Boo jëlee math PC am nañ ci jafe-jafe, sans compter nag yeneen yooyu moom ku nekk xam na ne daal vraiment tumuranke nañ fi. Loolu moom seetlu nañ ko ci suñuy collège fii au niveau de l'académie.
Jàngale mi diggante ay jàngalekat yu doyul, diggante tamit ay salle de classe yoo xam ne xëy na manqué na, ay abri provisoire ak yeneen yu ni mel. Waaye tam Thierno Diop, ñu nekk ci jamono joo xam ne nawet bi jeexagul, xëy na école yi inondé bëri na ak bëriwul, mais bu moytuwul njàng meek njàngale mi xëy na dina xaw a jaxpe tuuti ci ñu ubbi tey jàng tey buñ ci tolle.
Non, xam nga un état da ngay xam ni ngay dessiner say priorités, nga choisir ay priorités. Et pour man wàllum santé ak wàllum li nga xamante ne ni moo di éducation, loolu dafa ñàng mi, loolu dafa nekk ay priorité. Léegi nag coow li ñuy wax ni yëpp, xam nga lan la? Le nerf de la guerre mooy xaalis, koppar. Koppar bi daal bu génnee rek coow benn coow du am, jàmm dafa naan ñooy. Mais Pierre Simon Faye, xam nga comme li ñu doon wax sànq rek ci continuité loolu, tey bu fekkente ne état la boo xam ne caisse noire moom mooy priorité am tamit, dañu waxante dëgg rek. Xam nga yow li nga xamante ni askan bi moom moo ko yelloo, yow nu mu tuddati nga aaki moo ko loolu noonu. Mais tey je crois que tey il faut ñu libérer xaalis bi nga xamante ni moom la ñu yóbbu ci caisse noire yi. Ñu naan ay premier ministre bi am na 7 milliards, ñu naan 9 milliards, loolu dafa jéggi dayoo. Pour man premier ministre doyewul dara caisse noire. Président de la République kenn xamul caisse noire mu toll, le président de l'Assemblée nationale. Man je crois que il faut commencer tey nga joxe le bon exemple, nga libérer foofu xaalis. Benn affaire bi mooy malheureusement dafa mel ni gouvernement bi ñoom dañoo am problème ak transparence. Yaa ngi fàttaliku rapport trimestriel bi bu njëkk ba ñu ngi ko doon kaas, ñu toog lu yàgg après doo ko génnee. Mais trimestre jeexaat na encore rek, ñu ngi xaar mois d' octobre la dernier rapport trimestre bi nañu ko wax. Bu ko defee ñu xam ñun suñu xaalis fa lañ ko dugal, parce que encore une fois xaalis bi du koppari Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Faye rek, kopparu askanu Sénégal la. Ñu xool ndax est-ce que fi dërëm bi wala dërëm bi ndax génnul gaal gi. Bu ko defee Pierre Simon Faye dañoo waxoon fi benn plan de redressement, mais seen wax jëpp mooy serrer la ceinture, serrer la ceinture. Askan bi mënut a serrer la ceinture, ñi si des di check down nag. Te boo xoolee boobu ba tey li ñu ci wax mooy ay affaire code des impôts kese. Impôt boobu peuple bi moom moo koy supporter. Ba xool code des investissements bi sax li ñu ciy wax mooy dafa mel ni loolu arrangé wul secteur privé sénégalais yi, parce que dafa mel ni li ma ci dégg dañuy favoriser ñi nga xamante ni mooy gan ñi. Maanaam daal il ne faut pas qu'on se trompe de priorité. Li ngay wax ci inondation yi, parce que inondation yi tam lan la, mais xaalis bi ci dugal bëriwul. Ba fekkee dëkk ba ñu Touba, on parle de 130 millions yoo xam ne gisaguñu ko, duñ jënd jaan ci pax, rawatina jaan boo xam ne nag tey dafa màgg ba mat saamaan saamaan nag. Woykat bi nee na matul laxasaay.
Jërëjëf Thierno, ñu des ci geneen part nag, syndicat bi nga xam ne moo ëpp ay liggéeykat ci wàllu social di Syndicat national des travailleurs sociaux. Ñoom nee nañu nag décret bi nga xam ne gis nañ ko mu répartir service état bi, décret boobee nañ ko xalaat ndax ëlëm na leen, nañ ko xoolaat bu baax a baax ndax mënuñu comprendre li tax ñu jëlee action sociale génnee ko ministère de la Santé yóbbu ko ministère de la Famille, ba pare boole NDS bàyyi ko ci école ci ministère de la Santé, NDS di École nationale de développement sanitaire et social. Syndicat bi ne kon kilifa yi nañu xoolaat bu baax a baax lii nga xam ne def nañ ko ndax dañoo jàpp ne yelloowul. Maanaa Saliou Ndiaye di secrétaire général syndicat bi ci kàddu yu mu dénk Alassane Balde ak Pauline Thiam.
Li ñu def école yi maanaam marchandise ko, ñu def ko aussi santé action sociale. Lobby financier yooyu nekk Sénégal, nekk à l'extérieur, ñoo dugg ministère de la Santé tas ko. Naka la ñuy mën a jëlee école bi nga xam ne mooy former travailleurs sociaux yi, ñuy yóbbu bàyyi ko santé, jël direction action sociale yóbbu ko feneen? Mu ngi mel ni nga jël ENOA yóbbu ko ministère du Tourisme. Mooy wane ne tey politique bi nga xam ne moom la état bi di mënee amul benn ambition pour action sociale, parce que boo amoon ambition.
Tous les secteurs de l'action sociale da leen di boole. Tey na suñu xel te ñi ngi ñaan ministre bi, le premier ministre, ñi ngi ñaan le président de la République, parce que liñ gis ci vision 2050, gis ko ci stratégie nationale du développement économique et social du Sénégal 2024 2025, wuute na lool ak li ministre bi def, parce que lii dañuy jàpp ne c'est le ministre de la santé lui-même qui a organisé ce départ et qui nous a déplumé, dindi lépp loo xam ne doon na am njëriñ action sociale. Loolu nag duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Loolu lañ wax ne.
Gis nañ ne Kolda.
Décret de répartition des services yi nag, bu ngeen ko déggee, mooy gouvernement bi ak ministère bu ne yan service ñoo aju ci ministère bi wala ministère bële. Thierno Diop, ci wàllu action sociale nag, xamee woon nañ ko ci ministère de la santé, waaye ne léegi dafa dem ñu yóbbu ko ci ministère de la famille. Syndicat bi nag loolu lay diingat, loolu la comprendrewul.
Dañoo dellu ginnaaw. Sénégal loo ñu munti critiquer, suñu maam Senghor moom li ñu jàngal mooy organisation. Mu bañ ko ba créer bureau organisation et méthode. Bureau organisation et méthode boobu nag, bu daan créer structure, ñuy waaj a def remaniement, moom mooy xool répartition service yi naka lay demee. Bu ñuy créer sax ay structure bees, moom moo ko war a wax. Ñu mel ne ay ñoom Tidiane Sy la fa, Tidiane Sy la, ñoom ñoo fa nekkoon ak ay kàngam yu bëri, ay Abdoul Aziz Tall yi. Malheureusement dafa mel ni yu mel noonu moo amatul léegi. Léegi Sénégal dafa mel ni ñuy gën a dem, politique la ñuy jiital. Xoolal agence yu bëri en toute irrationalité. Le premier ministre Ousmane Sonko moo ko diggee woon mois de juin bii passé, lu mu dee dina fekk ñu fusionné ay ñu rationaliser en tout cas agence yu bëri noonu. Déjà foofu la ñu doon commencé, mais le premier ministre lui-même moo xam ne cabinet bi dafa mel ni doublon la par rapport même cabinet président de la République. Dafa mel ni benn gouvernement la dans le gouvernement encore. Boo xoolee loolu lépp, donc jëmul ci rationalité, parce que dafay induire ay dépenses yoo xam ne ni doyuñ ko dara. Xaalis boobu justement moo waroon jëm ci jàngalekat yi, waroon jëm ci nu mu tëddi xeex inondation yi. Mais il faut képp ku jàppoon ci projet bi rek, ñu mosal la sa mba, ñu jox la ab sasi mbaxuus bu bàyyi. Loolu mooy andi yii nii. Xam nga maanaam tey la en management y a un principe: la fonction kii nu mu tëddi, intérêt bi nga xamante ne moom la structure du générer, moom moo war a déterminer seen structuration. Loolu principe la. Donc da ngay xool li ban intérêt généré ba pare nga doo créer structure bi. Mais malheureusement fii nag, l'intérêt d'abord, il est politique. Loolu mooy andi lii lépp nii. Moo tax tout ce méli-mélo indescriptible et malheureusement c'est indigne du pays de Léopold Sédar Senghor, le chanteur de l'organisation et de la méthode.
Jërëjëf, jërëjëf Thierno, ma lay yeewi.
Waaw, jërëjëf.
Jàmm.
Jërëjëf sëñ
Ba altine bu soobee sunu borom.
Incha Allah.
Auditeurs ak téléspectateurs yi, gërëm nañ la, sant nañ la.
Merci, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu wendi ci xibaar yi ak geneen kuréel di Ordre des médecins du Sénégal. Ñoom nee nañu dañoo taxaw temm ngir xeex képp koo xam ne.